Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké xalifa général mu yàgg fi te wér, di ñaanal sama Serigne Sidi Abdoul Ahad mi waral ma taxaw fii di wax tey, mu yàgg fi te wér ak njabootu Serigne Touba gépp. Di nuyu Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadir mi nga xam ne moo fi teew tey, ngi teewal fi Serigne Mountakha xalifa général des mourides, te ñu ay di nuyu mboolem chef de village yi fi teew, kenn ku nekk turam ak santam. Di nuyu monsieur le sous-préfet bu arrondissement Ndam mi nga xam ne moo fi nekkal administration bi. Di nuyu kilifa yi nga xam ne ñu ànd ak Serigne Bassirou Mbacké yëpp, kenn ku nekk di la jox cër bi la suñu borom jox. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne teew nañ fi te teewal fi ay ndaje ñoo xam ne kenn ku ci nekk Fallou Galass Sylla tudd na leen, ñu kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu, di la jox maqaam mi la Yàlla jox, di la dalal jàmm. Di nuyu rek Serigne Bass, di ko xamal ne da nga woote woon ci turu Serigne bi chef du village yi, ñoom ñëpp ñëw nañu ci teewaay ak Hizbut Tarqiyyah yi nga xam ne da nga ne leen woon nañu ñëw organiser dalal gan ñi te toppatoo leen xéewal yi nga xam ne fu nit mbooloo daj dana ñu koy soxlawoo. Ah, loolu ñoom it def nañ ko niñ ko war a defee. Chef de village yëpp ñëw nañ, waaw, di presse bi yëpp ñëw nañ. Waaye di xamal rek ni li dama doon dalal chef de village yi, di leen ubbil ci li nga xam ne moom la sëriñ bi woote ci turu conseil municipal bu Touba, ci ndigalal sëriñ Sidi Mbacke Abdoul Ahad mi nga xam ne mooy jawriñu sëriñ bi ci wàllu googu te teg ñu ci bopp bi. Maa ngi ànd ak conseil municipal yu bari ñu ngi fi teew, kenn ku ci nekk du jar may tudd sa tur ndax ñi ëpp ci conseil yi ñu ngi fi. Di la xamal ne sëriñ bi chef de village yi ñëw nañ ci li nga waxoon rek, nga xam ne fii nga toogoon daaw wax leen ko, bi ngeen leen woowee ne leen ñetti weer yu ne dama leen a bëgg a woo waxtaan ak yéen, leeral, fàttali leen digalal sëriñ bi ci doxinu dëkk bi ak ni nga xam ne moom la chef de village war a doxe, sart chef de village ak bu demee waxtaan ci ak ay délégué de quartier. Defe naa ne loolu woote woon nga ko, bii mooy ñeenteelu ndaje wala ñetteelu ndaje yoo xam ne comme ni nga leen ko waxe woon ñuy sàmmante ak ñoom. Jamono bu ñu dajee ci commune bi ci leneen loo xam ne joxe nga digal ci ñu woote foofa wax leen ko, danañ leen koy fàttali ci anam bu nekk ci ni nga ko waxe woon ci ndigalal sëriñ bi. Ci ku nekk xam ne nag ci jamono yi ñu toll ci dëkk bi jafe-jafe yu baree baree bari dañ koy faral di dégg ci yenn barab yi, ci ay coow yoo xam ne coowal pàkk, coowal suuf, coowal réserve, coowal mbedd boo xam ne nii dafa dema dema dem ba mi ngi bëgg a jéggi ab dayo. Defe naa ne loolu ni sëriñ bi xam na ko, dégg na ko, dana bokk ci li nga xam ne dana ci waxtaan ak yéen. Gannaaw bu mu leen joxe woon ne leen ñetti weer yu ne danañ daje waxtaan ak yéen, yeesal leen digalal sëriñ bi ci fi jamono bi tolloo ak ni dëkk bi demee ak li nga xam ne aussi mi ngi fiy xew. Ku nekk dégg na ko, ku nekk nga ciy wax, ah, muy loo xam ne nii te lépp sëriñ bee ko moom, moo yilif ñëpp. Mbir kër ak njaboot nag ak alal ak i barab soo leen yoree dem ba ay mu di ca dégg loo xam ne yaa daawoo ko ci dégg wala mi ngi bëgg a bari, dana rafet mu woo leen, leeral leen li xew, ne ngeen xam ne xam na ko. Lu ci mbir coow rëy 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 dara ump ko ci, lu ci coow tuuti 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 dara ump ko ci, lu barab bu mën a nekk lu mu ruqe ruqe ak lu mu sore sore dara lëntu ko ci, ndax ay ndaw la fi teg, barab bu nekk ndaw a nga fa, mu teg ay ndaw te luñ ci xam liñ mën a li ñuy def rek mooy lu xew danañ ko ko leeral, luñ xam danañ ko ko wax, fu dara xewe buñ ci jotee danañ ko jottali moom mi nga xam ne mooy suñ jëwriñ te sëriñ bi teg suñ Muntaxa teg ko ci suñ kanam, sëñ Sidi teg ko ci suñ kanam, danañ ko ko leeral ba mu xam naka la demee. Ndax sëriñ Abdou Lahad daf ne woon kilifa da ngay fexe ba mu xam te na muy atte bu ci sa yoon ne. Kon nag gannaaw ay ndaw lañ yum ñu fi teg ñuy liggéey di ay taalibe, ñu jël ko teg ko ci suñ kanam muy suñ jawriñ, lépp luñ ci xam danañ fexe ba mu xam ko, na muy atte nag suñ yoon nekku ci. Ndax ndaw moom bu sàmmee ba jébbal ki mu doon ki ko doon sàmmloo, Wàcc jaanam wàcc na. Loolu rek moom laa ne woon danañ ko ubbee waxtaan ak yéen, dalal leen, xamal ne leen sëñ bi dana ci ñëw. Ci chef de village yi danañu ci jox ñett ñoo xam ne kenn ku ci nekk dana wax. Xëy na sëñ am surtout dana wax, bu noppee danañ jox sëñ Cheikh Ndiaye mu wax, bu noppee danañ jox sëriñ Moustapha Moussa mu wax. Loolu bu ko defee nag ñu déglu sëriñ bi moom mi nga xam ne moo ñu woowoon ci ndigal sëriñ bi ak message bi nga xam ne moom lay joxe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërëjëf.